Hi everyone, it's Sharif. Salam alaikum. In today's video, we're going to be learning very interesting expressions you really need to know in English. Dalal jàmm mbokk mi ci bind bu yees bi peq. Dañuy jël kàddu yu am solo ci anglais te nga koy dégg saa su ne. Wow, let's break it down. I heard a lot about you. I heard a lot about you. Dégg naa lu bari ci yow. About you mooy ci yow. Dégg naa mooy I heard, muy passé, hear te muy dégg. A lot wala a lot mooy lu bari. Xëy na ni kii mësoo koo gis, bi nga ko gisee nga ne ko: "Ah, yow de dégg naa ci yow lu bari." Xëy na da ngay dégg nit ñi di waxtaanee jalooreem wala ay mbiram. I'll come with you if you like. Su la neexee nu ànd. I'll come with you, dinaa dikk ak yow, maanaam dinaa ànd ak yow. If you like, su la neexee. I'll come with you if you like. Su la neexee nu ànd. Africa is our pride. Afrique mooy sunu ndam. Africa is our pride. Afrique mooy sunu ndam. Dig a deep hole and stash the money. Dig mooy gasal, a deep hole, kan mu xóot, and stash, te nga denc, the money, xaalis bi. Dig mooy gas. Bu nee nag dig fii nii, gasal la bëgg a wax, ndigal lay joxe. Dig a deep hole, gasal kan mu xóot, and stash, te nga denc, the money, xaalis bi. Deep kon mooy lu xóot, stash mooy denc. Nu bàyyi ci xel bu baax a baax, parce que leçon tey bi dafa am ay vocabulaire yu bari maana yu am solo, macha Allah. We'll move out to the suburbs next week. We'll move out to the suburbs next week. Ay bis bii di ñëw mooy next week. Ay bis bii di ñëw, we'll move out, lañuy tuxu, to the suburbs, jëm ca banlieue ya. Waaw, suburbs mooy banlieue. Waaw, suburbs mooy banlieue. Waaw, kon mu ni we'll move out to the suburbs next week. Ay bis bii di ñëw lañuy tuxu jëm ca banlieue ya. Ay bis bii di ñëw lañuy tuxu jëm ca banlieue ya. Ñu amaat baneen muy I'm coming with you whether you like it or not. I'm coming, maa ngi ñëw, with you, ànd ak yow, whether you like it, moo xam bëgg nga ko, or not, wala déet. Mën nañu wax I'm coming with you, dinaa ànd ak yow, whether you like it, mu neex la, or not, wala mu naqari la. I'm coming with you whether you like it or not. Dinaa ànd ak yow mu neex la wala mu naqari la. I have to be at work by 8:30. 8 waxtu ak fanweeri simili, maanaam minute, war na ma fekk ci liggéey bi. I have to be at work by 8:30. 8 waxtu ak fanweeri simili, minute, war na ma fekk ci liggéey bi.
Would you mind lending me your dictionary? Would you mind lending me your dictionary? Maa ngi lay ñaan nga aal ma sa dictionnaire bi. Would you mind lending me your dictionary? Maa ngi lay ñaan nga aal ma sa dictionnaire bi. Guys, naka la ñuy waxee dictionnaire ci wolof? Maa ngi leen di xaar ci commentaire yi. Saa wolof yi mel ni Thierno Jaxate, Xalam Xalam TV, ñooñu moom ay jàmbaar lan ak saa yeneen gars yi, macha Allah. I think, yaakaar na. I know the answer, xam naa tontu bi. I think I know the answer, yaakaar naa xam naa tontu bi. That's really nice of you. That's really nice of you. Loolu sag mbaax la dëgg. That's really nice of you. Loolu sag mbaax la dëgg. Su la nit defalee teraanga wala mu defal la njekk, defal la lu rafet, mën nga ni ko "That's really nice of you." Loolu sag mbaax la dëgg-dëgg daal, da ngaa baax. Wala nit wax la wax ju rafet, nga ni ko "That's really nice of you." Loolu sag mbaax la dëgg. Maanaam li ngay wax daal ci yow la nekk rek, nga daal yaa baax. What would you like to drink? What would you like to drink? Loo bëgg naan? What would you like, loo bëgg, to drink, naan. What would you like to drink? Loo bëgg naan. What would you like to drink? Loo bëgg naan. Soo amatee gan, mën ko wax "What would you like to drink?" Su fekkee daf ni la café, nga jox ko café. Bu dee kàkka, su la waxee meew tamit, nga jox ko meew. Su la tam waxee itam ndox, nga jox ko ndox. Dinner is ready. Come and sit down. Dinner is ready. Reer bi noppi na. Come, kaay leen, and sit down, toog. Dinner is ready. Reer bi noppi na. Come and sit down. Kaay leen toog. Ñu amaat beneen muy I don't know if I have time to come this evening. Xawma baxam dina am jot ngir ñëw ngoon gi. I don't know mooy xawma, if I have time to come, ba xam dina am jot, to come mooy ñëw, to come ngir ñëw, this evening, ngoon gi. Are you looking for a job? Job wala nga ni job, américain ñu faral di wax job. Are you looking for a job? Are you looking for a job? Are you looking for a job? Ndax liggéey ngay wër? Are you looking for a job? Ndax liggéey ngay wër? Déglul bu baax. Are you looking for a job? Ndax liggéey ngay wër? Don't smoke here. It is forbidden. Don't smoke mooy bul tox. Here, fii. It is forbidden, dañ koy tere. Don't smoke here. It is forbidden. Bul tox fii, dañ koy tere. Don't smoke here. Bul tux fii. It is forbidden, dañ koy tere. Tox moom baaxul ndaka jekk, baaxul ci nit ki, baaxul ci wér-gi-yaramam. Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñi mu ko nattoo tamit, Yàlla dimbali leen bañ jóge ci. Bi ñu mujj am nag, mbokk yi, mooy just let me explain. Just let me explain. Bàyyil ma leeral, wala bàyyi ma ma leeral, wala bàyyil ma leeral. Just let me explain. Bàyyil ma leeral. Léeg-léeg mbir xew, Nit di la xalaf-xalafe, nga ne ko "Just let me explain", may ma ma leeral wala bàyyi ma ma leeral. Mu nekk expression bu neex boo xam ne dañ koy dégg lu bari. Just let me explain. Dégg nañ ko gaawal: just let me explain, just let me explain, just let me explain. Nekk lu am solo, mbokk yi, ñu jim ci bàyyi xel bu baax a baax a baax, muy expression yi ñu jël, ñu jim ko mokkal, parce que yi soo jàng anglais bëgg sa njàng gaaw, da nga koy jéem di mokkal. Waaw, man dama ci daan mokkal lu bari di gën a gaawal njàng bi. Incha Allah rabbi, nga boole ko yeneen clé yi ñu joxe, grammar yooyu, incha Allah rabbi, njàng mu gaaw a gaaw lay doon. Danañ ci indi yu bare bari nag, mbokk yi. Kon fii la ñu yem ak yéen rek. Lay fàttali, su fekkee gan nga ci chaîne bi, nga abonné ba cloche bi ngir bépp vidéo buñ dugal nga mën cee jot.